Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Opposition bu Sénégal noppee guñ ci xeex bi ñu xeex projet de loi ñeel mbirum parrainage bi ñu jàllale ci Assemblée nationale. Yéen kay bi ne ni ki dem gannaaw seen janook taskatu xabaar yi, kuréel gi ñu samp duppee ko Front démocratique et social de résistance nationale, di front boo xam ne bii daanaka ëmb na parti yu bëri bëri ci opposition bu Sénégal, noppi nañu ngir wéele xeex bi ak di nga projet de loi ñeel mbirum parrainage. Li ñu nar a njëkk a def bokk na ci dem ca Conseil constitutionnel, bu ñu noppee teg ca Cour suprême, bu ñu noppee teg ca CEDEAO, bu ñu noppee teg ca Union africaine. Waaye du ci bànqaas yooyu la tamit, ndax danañu amal ay bëccëg yu yaatu yoo xam ni dafa jëm ci mbirum sensibilisation, amal ay meeting, ay ndaje yu mag a mag, moo xam ci réew mi ba ca bitim réew, lépp rek ngir yee askan wi, ngir ñoom ñëpp ñu booloo ba mën a xeex président Macky Sall ak nguuram. Moo tax Rewmi Quotidien front bi ëmb parti yi nekkee ci opposition bu Sénégal googu, li ñu jàpp dëgg-dëgg mooy ne président Macky Sall, bu fekkee ne dafa bëgg amal ndam ci élection présidentielle yu 2019, da ko war a teg ci yoon, waaye du ko jarale mukk ci jalgati charte réew mi. La Tribune: opposition bu Sénégal kay fi ñu toll ni seen célébé yoon dëgg-dëgg mooy Conseil constitutionnel, Cour suprême, CEDEAO ak Union africaine, fa ñu nar a jébaane président Macky Sall lépp loo xam ne jëm na ci mbirum parrainage. Moo tax yéen kaay bi ne opposition bu Sénégal kay fi ñu toll ni ñoom li ñu parrainé jamono jële mooy recours yi. Observateur ne am na ñenn ñoo xam ni moom ci langue politique yi gisoon nañu démb dëgg-dëgg seen taxawaay ak kaddu yi nga xam ne ñu ngi ko doon yëkkati, waaye tey jële daanaka kenn déggatu leen ñu wax dara. Lan moo ko waral dëgg-dëgg? Yéeni kaay bi ne ca ñooñu le bokk na ci maître Ousmane Ngom, Souleymane Ndéné Ndiaye, Karim Meïssa Wade, Moustapha Diakhaté ba ci Abdoulaye Baldé. Ñii ñëpp yéeni kaay bi ne ndax dañoo soppi doxalin wala déet? Lamine Bara Gaye, coordinateur bu cellule initiative et alerte bu parti APR, ci yéeni kaay bi di Source A ne Moustapha Cissé Lo mi tekk ndombal tànkam ci mboolem instance yo APR waru ci woon a yem, ndax Cissé Lo ci boppam tamit dafa waroon tekki ndombal tànkam mboolem li nga xam ne APR moo ko ko def. Moom Lamine Bara Gaye bokk ci APR ci yéeni cabinet, président Macky Sall ci boppam war naa xoolaat ñi mu ànd ak doxalinam bu fekkee ne bëggut am mbetteel ci élection présidentielle yu 2019, ndax doxalin wi mu doxal ci mbirum parrainage bi ci boppam, Lamine Bara Gaye ne président Macky Sall da ko parax paraxee te da ko yàkkamti, ndax waxtaan ci boppam war na cee mën a am. Vox Populi ne li ñu bëgg mu am dëgg-dëgg ci njàng mi mooy ak dal. Dal googu li tax na ba gouvernement bu Sénégal laata ñuy tëj ñu mën a matal programme bi. Yéen cabinet fi ñu toll nii kay plan boobu le gouvernement bu Sénégal teg gannaaw kat di nga xam ni Serigne Mbaye Thiam di ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci njàng mu digg doom mi yëkkati woon na ko. Li ko tey jëlee kaddu yooyu mu yëkkati woon nag daanaka indi na ëpp ci xool dëgg-dëgg ci réew mi, rawatina lu jëm ci tolluwaayu njàng mi. La cloche ne président Macky Sall kay ci boppam fi ñu toll nii nag ma ngay dànkaafu ak xoqatal jàngalekat yi soobu ci wàllu grève bi, gannaaw ba mu jàppee ne fi ñu toll nii woo bi mu leen woon nag mooy woo bu mujj ngir ñu daal di dakkal seen grève boobu lay dem ci l'école yi. Jamono jooju le gouvernement bu Sénégal ma ngay fàttaliku milliards yu takku yi mu def ci njàngale mi ba président Macky Sall falo ci 2012 ak léegi. Jamono jooju le Source année ñaari ministres yi di Abdoul Mbaye ak Aly Ngouille Ndiaye, ñoom daana kenn ku nekk ma ngay xëpp morom lu mel ni xamee. Jamono ji nga xam ne ji ci 2012 rek Abdoul Mbaye ma nga doon kañ dëgg-dëgg ministre Aly Ngouille Ndiaye ci anam bi nga xam ne bi mi ngi ko yore dossier yi nga xam ne dañ ko koo dénk. Waaye ca mujjantal ga, gannaaw moom Abdoul Mbaye bi ñu ko wàcce ne premier ministre, daanaka fi ñu toll nii guerre ba déclenché ne gannaaw bu ko Aly Ngouille Ndiaye joxoñe baaraamu tuuma ne moom Abdoul Mbaye bi mu nekk premier ministre actionnaire la woon ci benn société minière boo xam ne bi laata mu cay tekki ndombal tànkam jaay na fu lu toll ci 30 tonne ci or. Ci loolu lay moo ko may mu am 20 milliards. Kaddu yi Aly Ngouille Ndiaye yëkkate jëmale ko ci Abdoul Mbaye, moom Abdoul Mbaye moom itam jàpp ne Aly Ngouille Ndiaye ci boppam fi ñu toll nii war nañ koo leeral, ndax li muy doxalee lépp dara leeru ci. Moo tax yéene cabinet Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoul Mbaye kenn ku nekk ma ngay wéy di tibbal moromam tànk. Ñi teg seen tànk ni ki démb ci chambre criminelle bu Ndakaaru. Yéene cabinet di Rewmi Quotidien ne mooy ñi ñu joxoñ baraamu tuuma ci lu jëm ci kañ mbirum terrorisme, ci ñooñu lay bokk na ci imam Alioune Badara Ndao. Yéene cabinet ni ki démb tamit donte ne am na sax ay mim yoo xam ne mim nañu ko ci liñ leen joxoñe baaraamu tuuma ak li ñu fësal ci procès verbaux yi, waaye it am na ay révélation yoo xam ne def nañu ko dëgg-dëgg ci liñ leen joxoñe baaraamu tuuma. Bokk na ci ñi taxawoon ci kanam attekat bi ni ki démb Ibrahima Ndiaye. Moom Ibrahima Ndiaye daal dinay xamal ci kanam attekat bi ne mës naa seetaan ay vidéo yoo xam ne ay jihadiste ci boppam ñoo ci nekkoon. Kii moom toppee wuñ ko mbirum jihadisme, waaye dañ ko toppee mbirum guerre. Rewmi Quotidien mooy milliardaire bii di Vincent Bolloré. Moom Vincent Bolloré wuute nag lool bopp denaar, ndax Vincent Bolloré ci boppam daanaka moom liñ ko gën a xamee mooy ne milliardaire bu mag a mag la, nekk tamit njiital groupe Bolloré. Bu dee nag ki nga xam ne kii moom mooy bopp denaar, moom ci boppam daanaka fi ñu toll nii lépp loo xam ne jëm na ci coup d'état yu bëri bëri ci Afrique ñu ngi ko ci joxoñ baraamu tuuma. Tey jëlee nag moom Vincent Bolloré liñ koy joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum guerre tax nañu taxawal ko ci kanam yoon ba nëbbu ko jant bi. Yeneen koppar yu ñu nëbbu jant ba tey gile kenn tegoo ci ay gët. Libération yi ne kay ne mooy ay koppar yoo xam ne dañ ko rawale ci ambassade bu Sénégal ba nekk ca Lisbonne.
Yéen cabinet ca ambassade boobu lay kay fi ñu toll ni lu toll ci 640 million moo ne mër ba tey kenn tegu ko ay gëtt. Jamono joojule moom ña nekkee ca diwaan bu Banjal, li ñu bëgg dëgg-dëgg mooy bañ ba tëdd ci naaj wi ci lépp loo xam ne li jëm na ci seen suuf si nga xam ne dañ ko bëgg nangoo ci seeni yoxo. Gannaaw ba ñu génnee, ñoom sàmmkat ya fa nekk ànd ak seeni gobar ne dee la ñu yemale, waaye du ñu nangu benn yoon ñu jël seen suuf ci ñu bëgg a jël seen suuf. Ñoom ña dëkkee ca Banjal boobule, Direct Info ne bokk na ci ñin ci joxoon baraamu tuuma société bii di Sococim ak waa Eaux et Forêts. Wàllu tàggat yaram, Record ne niki démb koy jongante dëgg-dëgg bu métti moo doxoon ci diggante Liverpool ak waa AS Rome. Liverpool jaar dëgg-dëgg ci waa AS Rome. Ci ñu dugal biti Liverpool yi bokk na ci doomu Sénégal bi di Sadio Mané. Tey jëlee tamit yéen cabinet Ligue des champions day wéy bu 18h45 minutes jotee ci diggante Bayern Munich ak Real Madrid. Wàllu lamb, Modou Lo ci yéen cabinet moom yëgul benn yoon na ñi ngi dox combat diggante mook Tapha Tine, waaye bu dee Balla Gaye numéro 2 moom daanaka fi ñu toll nii noppi na, ndax moom Modou Lo ne buñ ko doon bëree sax ci ëttëb kër Balla Gaye sax noppi na ngir bëreek Balla Gaye numéro 2.